Waaw sama gars yi, maa leen di bégg, leen ziare. Waa lii di leen wax ne mooy Sénégal émergence quoi. Lii wax dëgg Yàlla, yoon wu nit ñi jaar pour dem sax, xoolu bii danse. Ñu ne président ba oto buy jar 1 milliard lay dawal, di jënd ay avion 60 milliards, population di dunde nii quoi. Kii boppam moo ko ñor. Man di takk ay montre yu jar 28 millions. Kii ku ne réew mi moo ko ñor, da ngay nax sa bopp. Wër bii muy wër Sénégal nan day def ay mbiri nag n'importe quoi, fu mu dem dafay yàq ay centaine de millions. Ban sens la am? Jëloon def ko ci dëkk bi moo gën. Lii metti na trop. Xoole lii, lii catastrophe mënul passé lii.
Téye leen seen njëgënaay yooyu.
Vraiment lii metti na trop. Avec ça ñu ne kii dafa bëgg réew mi quoi, moom moo bëgg Sénégal.
Acca sa voyage yi mën a gars yi noonu.
Di jënd ay nit di yóbbu ngir lan? Ay meeting 10 000 10 000 wala 5000 5000. Di xoola kii ndeysaan, xoola.
Lii doy na waar ndeysaan.
Xoola borom doom bi, xoola ñii, xoola lii.
Tàmbali taw la dem tàmbali ak bagage ya.
Nawet sax jotagul.
Ah, commune Kàccot, commune Kàccot, Cheikh Gueye.
Non, mon pays va mal. Vraiment, mon pays va mal quoi. Lii metti na trop, lii metti na trop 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 trop.
Waaw. Joli. Yàgg na te boo fi amul doom hôpital nag da ngay am problème.
Déggal.
Yàgg na. Ah waaw, gis nga, gisaguñ dara nag. Waaw. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Gisaguñ dara.